Waaw.
Yéen kaay des médias bi nga xam ne nag Thierno.
Waaw.
Dafa xëyee nag ak Bougane Gueye Dany. Xale yi nag naan kon président bu xees bi nga xam ne nag moom xola coow lu mu fekkee. Sànni ca matam. Mënu ci moom mënu ko. Tribune yéen kaay ne ëllëg dañoo woote ci Grand Théâtre, dinaa ci ñëw ak Le Soleil yéen kaay. Waaye Bougane ne leen woote gi ñu wootee jëm ca Grand Théâtre, am na yoo xam ne it mënee su see ñàkk, ndax nag ma nga naan leen dañoo nekk ci réew moo xam ne ni ko foofu waxee, dañu ne gaal gi dafa fëqee fu ne. Mu jël exemple ci kër yi nga xam ne dañuy taqale. Jël na exemple moom ci liggéeykat yi nga xam ne toll nañ daanaka ci 30 000 nekk ci jafe-jafe, muy bombe boo xam ne à tout moment nee na mën na exploser. Mu jël exemple surtout ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di bërëbu liggéeykaay yu bëri yoo xam ne gàntal nañ ci réew mi wala tëj nañ ci réew mi. Jël na exemple ci poche yi nga xam ne fëq na. Jël na exemple ci bor yi nga xam ne du ñu tàyyi di ko lebi, ndax bu ñu lebuwul daanaka guuta mën na am. Exemple yu bëri jël na ko ci koom gi ngir wane ni Sénégal dafa soxla. Sénégal nag bu soxlaa, dafa dem war a uti, waaye nee na Sénégal bu soxlaa it mën na lijjanti boppam. Xam nga it gars yi fi mu toll nii, da ngay lijjanti sa bopp, nekk sa ruq. Jinax nag, jinax boo bëggee mucc, da ngay bëri pax.
Waaw, da ngay Maa la ko wax.
Jaan boo bëggee mucc ci ay peel, Bañ peel yi ni la téele tàqale sa bopp ak sa baat, da ngay bëri pax, parce que gars yi bu ñu xamee fa ngay génnee rek, à tout moment dañ lay koj karkaraatoo.
Faaw nga bëri pax. Maa la ko wax.
Moom nee na ay slogan wala ay rapport consultant mënta sauver réew mi. Mënul ne.
Mu nekk de.
Mënul ne.
Macky Sall de dund na ko.
Nee na présenter benn plan bu redressement sans relance productive mi ngi mel ni jël malade boo xam ne dafa nekk ci coma di nelaw, nga bindal ko ne yow mën ngaa woor. Ki ne ci coma kay daanaka lu mu def dagan na.
Faatu fa yàlla.
Xamatul nee na nelaw mooy rakku.
Mooy li ñu bañ a wax.
Nelaw mooy rakku.
Li ñu bañ a wax.
Ñibbi ñibbi.
Géy nee na.
Xam nga matt loolu dama ko ragal ba man Pikine am na benn kii boobu noonu quoi, ci wetu kii, su ma ko jubee damay bëgg kaar bi jàdd.
Doo xool.
Dama ko ragal.
Del xool.
Sëgg yi lay wax.
Daa moom lay wax, del xool wala ba ma ne ko nelaw mooy rakku, bëggul tudd loolu. Te loolu nag ñoo moom a dëkk.
Wallaay wallaay.
Mu ne dafa am ay proposition de loi yoo xam ne dafa am ay proposition yoo xam ne baaleen ma ci wàllu koom. Moom Guèye def na ko, waaye nag ba mu koy def daf ñu présenté livre bi nga xam ni ba mu ko xaatimee yàgg na yàgg na, muy livre Tekki.
Tekki.
Mu ne daanaka solution yi nga xam ne moom mooy indi yóbbu suñu koom fa nga xam.